Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, di ñaan Yàlla ngërmandam wàcc ci xalifa Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zahir ak ci baatin, barke Cheikh Tidiane. Ñu ngi ziar al Ousmaniw, di ndokkeel ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp, waaye di baal ak ñëpp. Di ñëwaat ak yéen ci suñu waajtaay katmiya. Ñu war a waxtaanee jamono ji nga xam ne si la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu jotee tarixa Tijaan ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li jiitu loolu, dinañ ci introduire li nga xam ne lenn ci jaar-jaar yi nga xam ne defoon na ko li jiitu muy jot tarixa boobu noonu. Ndax Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu jaar na ci ay borom xam-xam yu bari. Moom Seydi Tidiane, bi mu amee 7 at la mokkal alquran, mu dem ba am 21 ans, fekk lépp li nga xam ne xam-xamu téere la, Yàlla dimbali na ko ba mu xam ko. Jamono jooju mu ngi tombeek 1171 ginnaaw gàddaay gi. Te ci jamono yooyu sax la tukki tukkam bu njëkk war a dem Faas ngir dolleeku ci xam-xamu xadis. Nga gis ne bu nekkoon ne lenn ci lu ñuy gis ci téere yi rek doyoon na, ala kulli xaalin Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane toog. Waaye xam-xam boobu baax na, am na njëriñ, waaye ala kulli xaalin am na leneen li nga xam ne mu ngi ci diggante bind yi. Loolu moo waral nag moom Seydi Tidiane, ginnaaw bu mu jotee xam-xam boobu, mu ne du toog, day jóg wër góor Yàlla yi ngir dolleeku ci xam-xam. Tukkam bi njëkk bi nag, nee naa la fekk mu ngi am 21 ans, mu ngi tombé woon ak atab 1171 ginnaaw gàddaay gi. Mooy tukki bi mu njëkk a dem Faas. Bi mu demee Faas ci jaamiatul Harawin, foofu la continuer njàngam ci fannu xadis. Ci yoonam boobu mu dajeg waliyu Yàlla yu bari, bokk na ci Mawlana Tayyib bun Muhammad al Yamlahi al Alami, nekkoon xutbu si jamonam, nekk boroom xam-xam bu mag, di jëmm ji nga xam ne ci tariqa Wazaani moo si nekkoon sëriñ ci jamono jooju noonu. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane dajeg moom, daanaka mun nañu wax ne sax moom la njëkk dajeg ci boroom xam-xam yi ci yoon boobu noonu. Seydi Tayyib bun Muhammad nag jëmm la ji nga xam ne ci jamono jooju mboolem ñi nekkoon ci diwaan yooyu noonu nangul nañ ko xam-xamam. Képp ku mu doon àndal rek dañuy xam ne nit ku jub la woon, waaye dañuy xam ne ku sell la, waaye tamit dañuy xam ne kooku boroom xam-xam la. Waaw, loolu moo tax nag Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane nekk jëmm ji nga xam ne la kulli xaalin bi tarixa Tijaan feeñee ci moom, mboolem ñi nga xam ne seen xol yi am na njub, seen xol yi am na cër ci Yàlla rek, nangul nañ ko. Waaw, nga déggee si ne képp kuy weddi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, loolu lu muy jàngale rek mooy amoo benn cër ci Yàlla. Waaw, moom Seydi Tidiane si njëlbeenam ba ci mujjam, daanaka fépp foo ko ci natt rek dangay gis ne nit ku sell la. Non seulement loolu la doon dund, waaye loolu la doon digle. Waaye boo xoolee ñi mu doon àndal tamit, da ngay gis ne ñu mat la woon. Waaw, ay nit ñu mat lañu woon. Waaw, Seydi Mawlana Tayyib bun Mohammed mu ngi génn àdduna ci bisab dimanche 18 ci Rabiu Saani atab 1181 ginnaaw gàddaay gi.
Ñu ko denc fale ci Wazan. Kii kenn la ci ñi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane daje na ak moom, jëriñu ak moom wala ñu jariñante ñoom ñaar ci ay secret yu bare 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 bare. Lii nag ci njëlbeen ji la fekk tarixa Tijaan feeñut. Waaw, lu tax ñu indi ko mooy ñu xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moom tëbul rek jot tarixa bi, waaye dafa am fu bari ci li nga xam ne jaar na fa, waaye am na ay borom xam-xam yu bari yi nga xam ne sëkk na ak ñoom xam-xam, waaye sëkk na ak ñoom njub. Ginnaaw bi ñu dajee, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jaayante ak moom jël tarixa bu mu yoroon di Alwazaani, ndax ci jamonoom moom moo ci nekkoon sëriñ. Nga gis ne Seydi Tidiane fépp fu ngëneel nekk rek mu ngi koy xencu, fépp fu njub nekk rek mu ngi koy xencu. Loolu nag leçon la bi nga xam ne kenn ku nekk rek war na ci bàyyi xel ginnaaw bi nga bëggee njub, ginnaaw bi nga bëggee ngërmandeg Yàlla. Ci noonu mu dajeek beneen waliyu Yàlla tudd Mawlana Ahmed As-Saqili, moom it nekk boroom xam-xam bu mag, nekkoon ci tariqa xalwatiya, yaatal ko lool. Ñu ngi ko denc Faas al Idrisiya, kooku foofu lañ ko denc. Waaye digganteem ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane nekk na ay jëflante yu rafet, nekk na ay jëflante yu sell. Waaw, ginnaaw kooku Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane daje ku tudd Sidi Mohamed bun Al Hasan Al Wanjali. Waaw, mu ngi dajeek moom ci Zabib. Gis ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bi mu dajeek moom, kooku bokk na lu mu wax Seydi Tidiane mooy def ko xool rek mu ne ko yow daal fi nga nekk nii yaa ngi tolloog makaamu imam Chadali di Seydi Abul Hasan al Chadali. Waaw, am na ñeneen ñu wax ne daf ko wax ne di nga jot makaama imam Chadali, waaye ala kulli haalin li si munta nekk rek wax na ko kaddu yu mel nii. Waaw, liñ ci war a jàngatee nag mooy kan mooy imam Chadali. Te Seydi Tidiane jamono biñ koy wax maqaama ji ni mu ngi am 21 ans. Waaw, mu ngi am 21 ans. Imam Chadali am na ñuy wax ne moom moo sut maqaama Seydi Abdul Hadir Jilani. Waaw, li waral loolu mooy Seydi Abdul Hadir Jilani dafa wax ne moom mu ngi naan ci ñaari géeju wilaaya, waaye imam Chadali mu ne moom mu ngi naan ci 10 géej. Waaye ala kulli haalin ñoom ñaar ñëpp ay borom cër lañ ci Yàlla. Du loolu moo ñu yëkkati ci liñ ci bëgg a wax, waaye liñ fa bëgg jàngale rek mooy imam Chadali borom xam-xam la. Bu ñu demee bañ koy tegtale ak Seydi Abdul Hadir Jilani ak cër bu kawe bu mu am ci Yàlla, nga war ci jàngee ne jëmm la ji nga xam ne ala kulli haalin borom may la. Waaye ci boo demee Fass wala Maroc, Maroc mu gën a yaatu rek, Fass moom daanaka benn dëkk la ci Maroc rek. Waaye nga ne Maroc, boo demee Maroc tariqa yi fa nekk wala yi fa nekkoon bari woon nañ. Waaw, bari woon nañ, waaye ñu si bari ñu ngi jokkoon, daanaka seen silsila day delluwaat ba ci Seydi Abul Hasan Chadali, day delluwaat ba ci moom. Ndax Maroc bari woon na ay tariqa yi fa nekkoon. Waaw, li jiitu tariqa Tijaan, tariqa yi fa nekkoon bari woon nañ lool. Waaw, ba ni tariqa Tijaan ñëwee foofu tamit ñu ngi fa nekk, waaye ci ginnaaw gi nag ñu si bari kenn dëggatu leen. Waaw, loolu it nga war ci jàngee ne rek mbootu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane nu mu wannee seen mbooti ñoom ñëpp. Waaw, buñ la waxee tariqa Tijaan ëmb na mboolem ngëneel yi nekk ci yeneen tariqa yëpp, ala kulli haal nga war ko gëm. Waaw, ndax téere bi ñuy waaj a génne nii lim naa ci li war tolloog 10 tariqa yi fa nekkoon Maroc. Waaw, am na ci juróom-ñaar yi nga xam ne benn bu nekk xam naa silsilam indi naa ko ci téere bi, xam naa ne du yàgg dara mu génn incha allah. Waaye ala kulli haalin boo ko gisee rek wala nga jàngate ko, di nga gis ne cërëb Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ala kulli haalin kenn mënu ko nettali. Waaw, kenn mënu ko nettali. Bari na ay borom xam-xam yi nga fa doon dégg, bari na ay xutbu yi nga fa doon dégg, ñenn ñi yor ay tariqa, ñenn ñi yoruñ tariqa, waaye da ngay dem di laaj ci seen bërëb, xamuñ leen sax bay xam fu ñu tëdd. Waaw, xamuñ leen sax ba xam fu ñu tëdd. Waaw, wala ñenn ci ñoom sax buñ la nee fii lañ nekkoon, nga gis ne bërëb boobu dañ ko soppi mu nekkaat leneen.
Waaw, tey boo demee Fass, ginnaaw rawda kii Moulay Idris boobu noonu, ala kulli xaalin mën nañu wax ni rawda boo fa fës rek ba ñëpp xam mooy bu Seydi Tijaani radiyallahu anhu. Waaw, loolu nag cër la bi nga xam ne Yàlla moom moo ko defal. Waaw, te xataa sax Moulay Idris boobu noonu, li tax man damay wax ne li tax bërëbam sax foofu noonu, nu mu nekkee ci askanab buur bi, waaw, nu mu askanoo ci buur bi, waaw, loolu bokk na ci li tax loolu des foofu noonu ak anam nu mu fa nekkee ala kulli haalin. Loolu nag sama njàngat la, waaye nag lu dul loolu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane fu mu nekk ala kulli haalin moom rek moo fa nekk. Waaw, bari na ay waliyu Yàlla yi dëkkoon Fass wala dëkk Maroc, ci yeneen ville, waaye ala kulli haalin tey da ngay dem di laajte xamuñ leen sax. Waaw, da ngay dem di laajte xamuñ leen sax. Ñenn ñi ci xam sax bu ñu la wonee seen bër wala ñu wax la fii la nekkoon, boo fa demee leneen nga fa fekk. Waaw, loolu yëpp lu muy jàngale rek mooy cër bi nga xam ne Yàlla jegleel na ko Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Bokk na ci tarixa yi fa nekkoon mooy al jazuliya, waaw, tarixa boobu mu ngi woon Maroc. Bokk na ci al isawiya, boobu it mu ngi woon foofu noonu, ak al bucheikhiya, ak al nasriya, al wazaniya, al darqawiya. Tarixa yu mel noonu yu xam ne daal pour nga dégg ko sax problème la ala kulli haalin, rawatina na nga gis ki koy wird ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp incha allah dinañ ko def ci suñu téere boobu noonu. Ala kulli haalin li si des bëreetut, mun na mu génn ci lu dul yàgg incha allah. Ala kulli haalin mbir la mi nga xam ne mbir mu kawe la. Tarixa yi nag yi ma la limal ni bokk na ci ay tarixa yi nga xam ne seen borom mu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy ñu ngi jëlee ndigal bi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ndax tarixa moom balaa waliyu Yàlla di ko am ci yonent bi la koy amee, lu dul loolu tarixa boobu wérut. Waaw, léegi nag am maa nag nu muy amee ci yonent bi, gis gi wala fànn yu mel noonu, loolu débat bu yaatu la, mën na am ñu def ci benn waxtaan te fekk ci bunt boobu rek gis yonent bi ak yu mel noonu. Waaw, ndax am na si ñi nga xam ne peut-être surtout ñenn ci ñi nga xam ne gëmuñu yoonu suuf yi nii, ala kulli haal mën nañ ci am ay kii, waaye ñi xam moom xam nañ, waaye comme que ñi gëm te nekk fii ñoom ñoo moom waxtaan bi, ñooñu moom ala kulli haalin mën nañ ci bañ a dugg ci jamono ji. Liñ ci war a yaatal ñu dencal ko ñenn ci ñi nga xam ne ala kulli haalin ñoom gëmuñu li ñu gëm, ñooñu dinañ ñëw ci ñoom, waaye ci jamono jii nii ñu ngi ci beneen bunt. Waaw, tarixa yii nii bokk na ci tarixa yi nga xam ne seen borom ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, nee naa tarixa du wér mukk te fekk boromam jëlewu ko, mooy jëlewul ndigal bi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñëpp nag li jiitu ñuy jot tarixa yi ni dañuy wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, boo ñu joxee tarixa ñu liggéeyal la lii, boo ñu joxee tarixa ñu defal la lii, ba des Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Seydi Tidiane lan moo xewoon digganteem ak yonent bi? Jamono bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee jox tarixa bi, moom Seydi Tidiane nekkut de wax ne jox ma tarixa, jox ma tarixa de, waaye yonent bi moo ko wax ne ma jox la tarixa, non seulement ma jox la tarixa, waaye ma defal la lii, ma jox la tarixa, ma defalal la lii, ma jox la tarixa, ma defalal la lii. Kooku mooy Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Waaye dëggal lan la Seydi Tidiane wax? Dafa wax ne yow yonent bi, bu fekkee dinaa nekk buntab mucc ñaal képp kuy mooy Yàlla, nangu na, waaye bu fekkee man du ma nekk kooku, maa ngi lay laaj lan mooy nekk sama njëriñ. Yonent bi nee ko jëlal tarixa bi, di nga nekk buntab mucc ñaal képp kuy mooy Yàlla. Seydi Tidiane radiyallahu anhu, kooku mooy jëmmi ngëneel, kooku mooy buntab mucc. Waaw, boo ko bëggee nga texe, boo ko soppee nga texe, boo ko xamee nga texe, boo xamee ki ko xam nga texe, boo bëggee ki ko bëgg, ki ko bëgg nga texe. Nga gis ne tarixa yooyu noonu bari nañ, waaye bari woon na tamit ay tarixa yi nga xam ne ala kulli xaalin ñu ngi sosu woon ci leneen, ci lu bokkut ak ndigal bu bàyyi ko ci yonent bi. Ñooñu bari woon nañ ci jamono yooyu tamit, waaye ala kulli xaalin tarixa yi ma la limal nii, ñooñu moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu jote woon, seen borom ci yonent bi la jote woon ndigal. Waaw, bokk na ci Tarixa bi nga xam ne mu ngi tudd al Hamdushiya, al Xadawiya, al Karzaziya, tarixa yi nga xam ne daal comme ni ma la ko waxee, daanaka pour dégg ko sax problème la. Waaye laa kulli xaal yooyu yëpp amoon na. Comme niñ ko waxee rek, bu gënoon yaatu dinañ ci indi kenn ku nekk rek boromam, ki ko fondé ak fu mu dëkk, cosaanam, fu mu génnee àdduna ak yu mel noonu. Incha Allah dinañ ci mës a def waxtaan, wala ñu xaar rek ba liñ ci préparé bu génne, incha Allah kenn ku nekk wut ci. Boobaa di nga ci xam ci lu bëree bëri bëri ci bunt yooyu noonu. Waaye ba léegi moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu dajawaat ak beneen waliyu Yàlla bu tudd Sidi Abdallah bun Sidi Larbi bun Sidi Ahmed bun Mohammed bun Abdallah, di boroom xam-xam bu mag. Waaw, mboolem ñi ñu leen limal fii nag amu ci kenn ki nga xam ne ku réer, déedéet, kenn koo ci tudd rek boroom xam-xam la. Kooku bokk na ci lu mu wax Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci jamono bi ñuy tàggatoo, mu ne Yàlla na Yàlla dimbali la, Yàlla na Yàlla dimbali. Waaw, mu répété ko ñetti baat. Waaw, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane tàggoo ak moom. Ginnaaw gi mu gisante ak ki nga xam ne mu ngi tudd Seydi Abul Abbas Sidi Ahmed Attawash, kooku boroom xam-xam bu mag. Moom it yëkkati ay zikar jokko moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ne ko na nga dugg xalwa ci baat yi nii. Waaw, jokko ay baat daal, ne ko na nga ko wird, na nga ciy duggee xalwa. Waaw, di nga ci am lu bare bare bare. Waaye Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci jamono jooju buggutoon xalwa, da doon dugg xalwa ci ginnaaw gi, waaye nag Seydi Tidiane ci njëlbeenam xalwa yu bari moom bugg ko woon. Waaw, mu xaw ko gàntal. Waaye sëriñ bi ne ko bu la neexee sax bu si dugg xalwa, waaye na nga ko takkoo rek. Ala kulli xaalin boo ci takkoo, mooy boo ci saxee, di nga gis ngëneel gi. Waaw, ci noonu moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mu jaar ci ay tariqa yu bari. Waaw, mu jaar ci ay tariqa yu bari ci jamono bi nga xam ne mu ngi nekk Faas. Waaw, bokk na ci tariqa xaadiriya, tariqa bi nga xam ne Seydi Abdul Xaadir Jilani moom moo ko jiite. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane nekkoon na ci tariqa boobu noonu. Waaye jëloon na tamit tariqa Nasriya, waaw, ci loxo Seydi Mohammed bun Abdallahi Tuzani. Ci ginnaaw gi mu jël tariqa bi Sidi Ahmed Al Habib Asanjili Maasi, tariqa bu mu nekkoon. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane nekkoon na ci tariqa boobu tamit. Ala kulli xaalin, ñu tënk fii waxtaan bi rek ba suba incha Allah ñu ñëw ci nu mu jotee tariqa Tidiane. Li tax ñu indi lii rek mooy ñu xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane dafa am fu mu jaar balaa mu jot tariqa Tidiane. Te fépp fu mu jaar ay borom xam-xam lañ. Tariqa bu mu mën a mës a téye tamit tariqa ngëneel la, waaye ala kulli xaalin ay may yu yëkkati ko moo ci nekkoon. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane continuer dem Tilmisaan, mu bàyyi ko Tilmisaan mu dem Tunisie, fekk mu ngi waaj nag aji Makka, mu bàyyi ko Tunisie ñëw Égypte, mu bàyyi ko Égypte soog a dem aji Makka. Suba foofu la ñu continuer incha Allah ba nu mu bàyyi ko foofu delluwaat Tilmisaan, ba nu mu bàyyi ko Tilmisaan mu dem fale ci Abi Samun, ba fu mu jotee tarixa bi jamono ji ak ñu mu fa nekk woon ak yooyu. Ala kulli xaalin ci loolu mooy li ñuy indi suba incha Allah. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Seydi Tijaani radiallahu anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, xaq qadrihi wa miqdaari lazim. Tijaani Xaadimu Seex.
شوقكم من مذاب لا لنا إلا أسوتنا أو دعاء آبائي وذلك فخري أنتم من داء القلوب صفاء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.